Que les Sénégalais ne sont pas fiers et contents de vous. Les Sénégalais qui avaient dansé sur les deux voies de Liberté 6 en 2012. Est-ce que xam nga ni 2012 président Macky Sall bi muy falu njàpp, gis nga bis boobu ñu nekk Liberté 6 fii ñun ñëpp, est-ce que xam nga ni guddi googu président Macky Sall bu doon Sénégalais yi, est-ce que mu ngeen ma may ñetti mandat ci bis boobu, gars yi ne waaw ca jamono boobu.
Sacré passe.
Xam nga lu tax?
Ah oui.
Parce que les gens étaient heureux de changer de régime, de se dire alhamdulilah, Ablaye Wade mu ngay dem. Waaye man si jëmmi jamono toog naa ci écran seen TV, ma ne rëccu na ma nu ma doon xeexee Ablaye Wade pour président Macky Sall bi, parce que au vu des résultats dama ruus, dama am kersa, j'ai honte. Je pense à des personnes yoo xam ne jour bi président Ablaye Wade di voté fële ca Point E, école franco-arabe, xoolil ba muy voté Point E ca école ba nu nga woon taxaw ca ba muy voté. Wante jour boobu may gis kenn ci garde rapproché wu président Macky Sall ak protocole am di reculer, di reculer, faqastalu daanu. Ñi fa nekkoon ñu ngi maa fàttali, dinañ fàttali ko li maa wax. Faqastalu daanu, ba mu daanu nit ñi dañoo yuuxu. Xam lu nit ñi doon yuuxu? Wuy, Ablaye Wade daanu na. Loolu nit ñi doon yuuxu. Te loolu c'était le matin. Waaye léegi njàpp, Sénégalais yi tolloon nañ foofu. Ñu ne élection ne Moustapha Niass, Macky Sall, Ablaye Wade, Moustapha Niass, Macky Sall, Ablaye Wade, Moustapha Niass, Macky Sall, Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ne ah, Macky Sall, Macky ngi génn de, Macky ngi génn de. Sénégalais yi di yuuxu Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Bañ ne Macky gañal. Président Ablaye Wade jox ko jox bu rafet. Waaw, ana yow, ana man, nga ñëw ak li nga fi wax yépp, xeex nga ñëpp, waaye app bi jot na, incha Allah rabbi, 15 mois ci des bu neexee Yàlla, bareetul. Waa nga ne non, du ma liggéey, damay ut pexe nu ma làqee ñeneen ñi, damaa bëgg a continuer. Waxul nag da day continuer ba tey, moom da ne sama 7 ans bu ma ko defee, beneen 5 ans bi mu jeex. Moo ko wax de, il va falloir partir. Aliou Diarra bu Sud FM ne ko: monsieur le président, vous partirez? Mu ne ko: mais si, mais bien sûr, leer na. Mu ne ko waaw. Waa njaab, adduna ay waay, njaab, njaab, lii lu mu doon?
Mais pas ça aussi, ñenn ci Sénégalais yi nu ñu amee bëgg-bëgg que le président de la République dem, ay farandoom aussi, pas ça mun na leen may liberté aussi ñu bëgg kii di président de la République continuer mandat. L'essentiel ku war a trancher moo nekk le Conseil constitutionnel. Pas ça, est-ce que tey jii nekkul le Conseil constitutionnel moo war a gindi Sénégalais yi par rapport à cette question du troisième mandat nga xam ne sous l'ère Abdoulaye Wade, yaa ngi koy fàttaliku et tu aimes bien rappeler fait yi nga xam ne amoon nañ fi ba sax ñu ëpp ci ay gone aussi ñàkkoon ci seen ay bakkan tey? Est-ce que nekkul ne le destin du Sénégal, ñi nga xam ne moom la ñu wooyee les sept sages, ñoom ñoo ko yor?
Ah, leen de xam na ma ko si. Sage moom fu ñu ko waxee, xulil ka jege sunu borom la.
Ah. Passat.
Xam nga lu tax ma def loolu?
Passat.
Xam nga lu tax ma sol ne? Xam nga lu tax ma def nii? Xulil, wax ak dégg, dama la ne.
Man
sage gis-gis bi daa gàtt.
Xam na.
Du gis bu baax. Xulil, xulil, sa ab sage nii laa def.
Ah oui.
Day mi yëpp commencé naan nii di wër.
Passat.
Xulil.
Am na xale yoo xam ne ñoo ko
naan nii di wër di def nii. Baa tollee foofu. Aw baa tollee foofu da ngay suur kii.
Yàlla bi.
Moom nga gën a jege. Ñun nag xamuñu leen, miinuñu leen, jegewuñu leen, xamuñu seen jikko. Amaana xulil bu nu maandoo, man boog maandoo ba jàpp ne su ma maandoo dama naan sept sages yooyu de amaana ay nitu Yàlla lañu. Amaana gën nañ ma man ca Yàlla. Parce que kenn xamul kenn njàpp. Di nga romb nit fii mu mel naka sudul noonu, fekk moo la gën ci suñu borom.
C'est vrai.
Kenn xamul kenn. Donc sept sages yooyu ma rafet njot si ñoom ne ah, amaana ay nitu Yàlla lañ, amaana ñoom daanu sóor Yàlla ci li noo def. Waa njàpp, sept sages yi nga xam ne, wala cinq sages yi nga xam ne, wala sages yi nga xam ne ñoo validé woon candidature Ablaye Wade si jamono ak coow li mu jur, bis penc suñu borom dina leen yéen a validé woon li indi woon coow lii ba nu faat ci Mamadou Diop, faat ci Malick Ba, faat ci policier ba Aliou Ndiaye, faat ci keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen, lor ci ñoo xam ni paralysé nañu à vie, ñoo xam ni, est-ce que xam nga leen? On a parlé d'une dizaine de morts, 11 ou 12 ou 13, je sais plus, de morts ci jamono boobu ñuy wax 2011. Mais am na yoo xam ne c'est après les blessés yi nga xam ne après dañoo succombé te yëguñu ko. Te du jeex.
C'est vrai.
C'est comme ce qui s'est passé au mois de mars, ay blessés yoo xam ni ñenn ñi ñàkk nañ seen bakkan suite à leur blessure te yëguñu ko. On a parlé de 14 morts, il y en a eu plus yu ñu yëgul. Am na koo xam ne dañ dem ñu ne dëjëm la, ñu ne ah kii de ci coow yi amoon ci la loxo bi doon metti, après ba mu ci jógee nangam nangam ñàkk na bakkanam. Yooyu yëpp bu ñu ko comptabiliser, waaw, kii signé loolu, ay kii signé loolu njàpp ka signé loo warut a signé.
Mbadou.
Borom bi dina lay bis sàngam, heure sàngam, yaa signé woon lii. Te nag li noo wax nii, ka gëm, ka gëmul, ka mu neex, ka mu neexul. Am na si sama benn xarit APR léegi message ma doon lire, xam nga lu ma wax? Xulil, daf maa wax benn kàddu boo xam ne.
Lu mu wax?
Daf ma saaga.
Moom waaye APR.
Daf ma saaga. Xam nga dégg da ngeen am ay gaañ.
Non, c'est vrai.
Xam nga saaga bi la mu doon.
Ah.
Li ngay wax yëpp du dëgg. Yaa ngi nar rek, yaa ngi kàcc rek. Te bu nu paree ñooy bokk naan ataaya. Loolu mooy Sénégal. Sauf que njàpp bi tey ba yëgoo sab xol u guut u guut guut xulil. Xam nga lan moo la guut? Xulil, wuy ma ba da ngay jël sa loxo, xool ma fi, nga jël sa loxo nii, nga jàpp sa xol bala mettee dëgg u génn ko u sànni.
Nga génne ko nga sànni.
Ok.
Mais pas ça, démb dama doon def émission ak le ministre du tourisme Mame Mbaye Niang, maa ngi koy nuyu de passage. Mu may fàttali en fait par rapport ak, parce que man maa doon ko jéem a titiller par rapport ak mer gàddu yi nga xam ne le président de la République Macky Sall mu loon ko gàddu jamono boobu la rek ci place de l'Obélisque par rapport ak troisième mandat bi nga xam ne le président Abdoulaye Wade amoon la ko, te jamono ñoom ñu doon ko bañal. Mais moom daf ma waxaat, mais njàpp peut-être boobu yéen ay xale ngeen woon, mais ñun ba Conseil constitutionnel validé li nga xam ne mooy candidature président Abdoulaye Wade, ñun à l'époque dañoo jógee place de l'Obélisque dem sur le terrain dabi baatu askan wi. Tey jii, voilà, je sais pas si constitution bi fekkee les sept sages yi nga xam ne yaa leen di artu di leen wax ne dañoo jege Yàlla, ñu validé woon li nga xam ne mooy troisième candidature bu président de la République Macky Sall. Tey est-ce que jotul opposition yi nga xam ne ñu ne ñoo fi nekk, ku mel ni ko Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall, ñi nga xam ne ñoo déclaré seen ay candidature, ñu def comme le président de la République Macky Sall defoon à l'époque, wàcc sur le terrain dabu li nga xam ne mooy baatu askan wi, bañ a déstabiliser aussi le pays?
Ndiap.
Oui, Pa Assane.
Sa laaj bi am na solo. Jërëjëf, yàlla na Yàlla fay la. Wax nga kilifa boobu Mame Mbaye Niang. Nu ngi kaa nuyu. Nu ngi kaa nuyu bu baax, moom ak ñi mu àndal ak ñi ñu àndal yépp. Waaye di wax rek benn baat. Si jamono ba nu waxee quart bloquant, 25% pour fal président. Nit ñi lànk dem taxaw buntu assemblée. Moom kilifa boobu mu ngi taxaw ci giri jàppandu.
Si si.
Xam nga lu tax? La taxoon mu doon ko def.
Quart bloquant bi.
Déedéet, principe. Xulil, on était fiers nga taxaw assemblée seen que moom mu taxaw jàpp ci grille bi. Regarde, Yàlla seede na ni, xool ma fi ci bët. Yàlla seede na ni ba tey ba sànq, j'ai pas l'image du ministre, j'ai l'image de cette personne brave là, courageuse, ce fier Sénégalais et digne qui dit.